مستمسكين بالخياش يا مدى خير لنا منتن مبتدا من خلا في شمن الوباء أمان لا من البلاء الله من كل كريم أكرم من أمون خذلو تكرم الله من كل كريم أكرم من أمون خذلو تكرم أزم له كل كان إيمان ولا شمل لشان الرحمن وجهه بالشكر بلا كفران تكفى إسابه بانران.
Billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala man ursila xudwatan lil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo toog ci jataayu Cheikhuna Cheikhul Khadim. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam lool te wéral ko. Day nuyu sëñ Ahmadul Maxtaar Mbàkke mi toog jataayu Cheikh Moustapha Al Karim, di ñaan suñu borom guddal fanam lool te wéral ko. Waaye di nuyu nag tey beral ay ziyaar Sëriñ Moustapha Mbàkke mi nga xam ne moo toog ci jataayu Cheikh Mouhamadou Lamine, di ñaan suñu borom guddal fanam lool te wéral ko lool. Waaye nag di nuyu ak a ziyaar jëmm ji nga xam ne moom lañ jàkkaar lool, ñëw tey fii ci moom, muy Sëriñ Murtada Mbàkke ibnu Sëriñ Abdul Khadim. Ñu ñëw fii tey ngir li ko waral xam nañ ko, muy bis boo xam ne tey jii bis la bu yéeme, muy bisu faj aajo, bis boo xam ne ñu ngi koy jagleel jàmbaar ja Cheikh na Mouhamadou Lamine Baara mi nga xam ne moo sox Sëriñ Mouhamadou Moustapha Al Karim ñoo bokk soxna Aminta Lo. Kon ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaare, waaye di ñaanal waajuram wa Sëriñ Abdul Khadim, suñ borom yokk ay leeram ci barke Cheikhul Khadim. Ndax tey jii ku ñëw fii di nga xam ne moom mii kat wax dëgg yàlla fa ko waajuram yi bàyyi woon ci boobaak nëgër yaakaar naa yokk na, te loolu moom ñu ngi koy ci ñaanal bu baax suñ borom guddal fanam te wéral ko bu baax a baax ba mu eggale liggéey bi sut waajuram ba aw fan ci barke Cheikh na Ahmadul Khadim. Tey nag muy bisu màggalu Mbàkke Kajoor, waa Jant bi TV ci ndigalu Sëriñ Cheikh Mbàkke mu Sëñ Aliou jox ñu ndigal nañ fi ñëw siyaare ko, muy yëkkati ci ay kaddu soññee, ndax jamono ji da koo laaj. Bis bu mel nii ku fi ñëw war nañoo am ay kaddu soññee yoo xam ne taalibe yi moom la ñuy yóbbal, ndax gis nañ ne berndey biir yi moom tubaarkàlla dara manqué fi wax dëgg yàlla, waaye nag berndey ruu yi nag ci la ñuy jublu. Kon ñu sant baax sëñ Malick, waaye sëñ Murtada dafa jox kaddu gi sëriñ Cheikh Thioro ne moo koy yëkkati mu jëm ci kaddu yi nga xam ne moo jëm ci mbooloo mi jëm ci bis bi. Kon sëñ Cheikh Thioro yaa ngi ci en direct ci Jant bi TV ak Lamp Fall FM, kon ñu teewlu kaddu yi nga xam ne moom nga ciy yëkkati. Bisimilah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi nii teewlu, asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Noo ngi sant yàlla bu baax mi ñu defal ndimbal ak tawfeex ba ñu mën a fekkewaat bis bi ci tal ak fekke. Nuy fas yéene yëkkati kàddu yoo xam ne noo ngi koy yëkkati ci turu Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Abdoul Khadim moom Cheikh Mouhamadul Lamine, muy kàddu yoo xam ne kàddu yu ndigal la jëm ci bis bi nga xam ne liy sabab bi mooy umbatul benn taalibe wala mën nañ ne umbatul benn jullit, mooy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadul Amin feeñe woon jamono, muy bis bi nga xam ne itam ci la sunu borom joxe woon ngërëm li Cheikh Mouhamadul Amin mu indaale ko ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a topp sëñ bu mag bi doon sàkk ci moom ngërëmul yàlla. Kon bis bi di bisum ngërëm boo xam ne dañuy wax ne waxtu wu dellusee rek dañ ko jàppee ngërëm la Serigne Touba ngërëmoon mboolem mag ña mu gërëmoon ci bis bi. Ngërëm loolu ak barke boobu mooy si di wàcc ba ci sunu jonni tey. Kon sëriñ bi noo ngi fas yéene yëkkati ay kàddu. Kàddu yi nag sëriñ bi di ko jëmale ci mbokki taalibe yi, ñi nga xamee ne ginnaaw bi nga xamee ne bàyyi nañu lépp, bàyyi fépp, ànd ak moom ngir jëmmi yàlla, ànd ak moom ngir lislaam, ànd ak moom ngir sëñ Touba. Sëriñ bi di wax ne nu gën a farluwaat bu baax a baax ci li nga xamee ne moo tax sunu borom tabaaraka wa taala bindu nu, li nga xam ne moo tax sunu borom tabaaraka wa taala wàccee nu ci àdduna, mooy jaamu yàlla ak sellal jaamu wa, topp ko te sunu kemt lay kàttan. Ndax sëriñ bi nee na yëngu bi bari na lool, waaye nag nañu xam ne àdduna lu mu yëngu-yëngu ci dal rek lay mujj. Mbooleem koo xam ne itam yaa ngi ci ëttub Seexul Xadim wala ci ëttub lislaam te dib jullit tey déglu ndigal te di ko topp, Mi ngi digal ñi mu sañ a digal, di fàttali ñi nga xam ne ñoom la sañ a fàttali. Nu gën a topp Yàlla, gën a topp sëriñ bi, gën a xeeñtu am njàngaleem, te xam ne sëriñ bi kët dafa waxoon ne layoon ak jaam ñi ba yaay leen, ndax bind naa bàyyi fi, jëf naa ñu gis, wax naa ñu dégg, kon wàccoon ak jaam ñi. Sëriñ bi nee na loolu lii nag ku ca tënku teg ca sa tànk, na nga xam ne teg nga ko ci siraatal mustaqim. Na nga xam ne itam topp Sëriñ Tuubaa rek mooy tax a mucc àdduna ak alaxira. Topp sëriñ bi nag mooy topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te ku ko topp itam mu àggale la ci sunu borom tabaaraka wa taala. Sëriñ bi nee na kon mi ngi soññu taalibe yëpp nu gën a farlu ci sàkk lu lew ngir nu man koo dunde ba man leen a yombalal seeni cër ngir nu mën a topp Yàlla. Sëriñ bi nee na itam mi ngi leen di wattandikuloo dundalu xaraam, ndax mbooleem ko dundalu xaraam ngir nga topp Yàlla tënku ci aw yoon, tënku ci siraatal mustaqim, donte am nga bëgg waaye mën na laa jafe. Kon sëriñ bi nee na mbooleem koo xamee ne yaa ngi déggu kàddoom te di ko teewlu, nu ñu gën a tënku ci siraatal mustaqim, gën a xeeñ ci njàngalem Sëriñ Tuuba, gën cee tëg sunu tànk tey wattandiku mbooleem loo xam ne fam nuy jëme mooy këru safaan ga. Bis bii nag sëriñ bi mi ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant ñi nga xam ne mooy mbokki taalibe yi nga xam ne bàyyi nañu lépp, ñi nga xam ne teew nañ ak ñi amoon yéene teew te mënuñoo teew ngir ab soriwaay. Waaye nag lépp loo xamee ne rek luy aw yiw la ci bis bi, sëriñ baa ngi ciy fasal mbokki taalibe yépp, di ñaan Yàlla defal nu ci fajug aajo saahiran wa baatinan. Nu koy ñaanal moom mii nag mu yàgg fi lool te ànd ko wér ci barke Seex na Seex Mouhamadou Lamine. Ndax nag sunu kilifa la gunu jege lool, waaye nag nu mat ci moom seede, ndax wolof day wax ne diw damaa jege ba tax matuma ci moom seede, man nag ki ma jege ci moom laa mën a seede, ndax ci moom laa xam. Moom nag muy jëmm joo xam ne ku toog toogaayub lislaam la, itteem jëpp amul lenn lu dul xëy ci toolub lislaam, wàcc ci toolub lislaam, amul xàjj ak seen. Kon nu koy ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax kët day koo xam ne bu fi yàggee te wér, mbooleem lu lislaam, mbooleem lu Sëriñ Tuubaa bëgg ci ab sëtam bu koy doxal, incha allahu taala teg na ci tànkam te du ko wàcc. Kon noo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi te mu wéral ko ci barke Cheikh na Cheikh Mouhamadou Lamine. Kaddu yi nag day kaddu yu ndigal, di kaddu yu nu bett, waaye du mën a wax, du bari xam-xam, waaye ndigal moom bu jubee fas ko yéenee jëfe rek. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Cheikh Thioro Mbacké, tubarkalla, kaddu yi rafet na lool, macha Allah. Muy bis boo xam ne wax na ci, xanaa ñu joxal ñu sëñ Mourtada rek mu tëjal ñu ci benn baat rek, xam naa ndax wax na waa kay waaw.
Sëñ bi man li wax.
Waaw.
Sant sëñ Cheikh.
Mat na sëkk waa koy. Kon mu ngoog mbokk yi, bis baa ngi noonu, muy bis bi nga xam ne ñu ngi koy amale fii ci Mbacke Kajoor. Ñoo xam ne Mbacke Kajoor nag daf symbole la, ndax sëñ Adama Gueye ñoom Cheikh Ibrahima Fall mag ñoo ñi nga xam ne ñoom ñëpp fii lañ jaayante woon. Kon muy dëkk boo xam ne dëkkub ziar la, ku fi teg sa tànk teg nga fi sa tànk foo xam ne mag ñu baax ñoo ñi ànd ak sëriñ bi dëkkoon nañ fi. Kon ñi ngi lay sant bu baax sëñ Malick Ndiaye mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi, di sant mbokk yi nga xam ne ñoom la àndaloon, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Ibra, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu.
Di la ndokkeel ci bisu màggal gi.
Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah.
Xanaa rek ñu laaj la, comme ñu ngi fii ci Mbàkke Kajoor, ci dalu kër Sëñ Ñaan Diop, ñu laaj la rek bis bi lan mooy sabab bi, ak nga fàttali ñu tuuti diggante Sëñ Ñaan ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Incha Allah yaa ngi ci Jant bi TV.
Jërëjëf sëñ Malick, ñu ngi lay fay di nuyu mboolem ñiy seetaan Jant bi TV, di yëkkati kàddu ci turu Serigne Lamp Diop mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Ñaan Diop, di kàddu yu ndigal, mooy tontu rek ci laaj bi nga xam ne laaj nga nu ko, te moo di lu waral bis bi ak diggante borom ëtt bi di Serigne Ñaan Diop ak Cheikh Mouhamadou Lamine mi borom màggal gi. Mu mel ne bis bi li ko waral 28 ci weeru wolof wii nu nekk di jumaada saniya, ci la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ganee jamono. Yàlla dogal bi mu fi jógee, njabootam gu tedd gu sell gi doon taxawal bis bi ci bis bi mu fi jógee. Muy dox ba agsi ci jamono yi Cheikh Saalihu Mbakke. Serigne Saalihu joxe woon ndigal ñu delloo ko ci bis bii mu ganee jamono. Ndax xam ngeen ne bis bii mu ganee jamono, sunu borom dogal na yoonu murid kuréel bi jëkkoon a topp Seyxul Xadiim ci bis bii la leen Serigne Touba woo ban ñëw, mu ne leen li ngeen doon sàkku gan gi indaale na ko. Xéewal yooyee nag la sëñ Saaliwu yéene ñëpp jariñu ci. Moo tax mu ne bis bii nañ ko delloo ci bis boobu, ndax mbégte moomu bu agsee jullit yëpp jariñoo ko. Ñu de ko defee ci pàkk boo xam ne fii la yoonu murid léppe, fii la sosoo, Ku tedd ki Xaadimul Mustafa fii la njëkk a gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it rabbi ashaabaka bil himma ji fii la xewe woon. Mag ñi njëkkoon a topp borom Touba fii lañ ko toppe woon. Ci démocratie bi sëñ bi doxal bi mu yoree daara ji dem ba ci ay jamono mu jot ndigal lu bàyyi ko ci boromam te mooy soppi doxalin wi. Te ma wax ne booba bu ko neexoon xëy xëy soppi ko, ndax sëñ daara yu bari mën nañoo xëy soppi seen daara te duñ tàggu donga ya. Waaye sëñ bi dafa bëggoon bu ëllëgee kenn du ne sëñ bi daa jekki-jekki dugal ma ci lu ma xamut. Moo tax mu woo ñëpp bañ ñëw, mu ne leen damaa jot ndigal lu bàyyi ko ci sama borom jaar ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ma soppi mbir mi, waaye du ma bàyyi njàngale mi, waaye damay bañ a yem ci njàngale mi kese te boole koog yar nit ñi ci ñu jublu seen borom te àgg ci seen borom subhaanahu wa taala. Boobee nag dama wax ne mbooloo mi bari woon na, waaye lu baree bari ci mbooloo ma ànduñoo ak moom, dañ ko ne ñoon njàngum kese nu tax a jóg, daal di cay jubali. Ñooñee tànnoon nag des ak Serigne Touba, te mooy ñi nga xam ne tey kenn mënut a tudd yoon wi te tuddoo leen. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine bokk ca, Serigne Massamba Diop Sam, sëñ Mandoumbe, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, ba ci sëñ Darou Hassan Ndiaye ak uur bu njëkk boobu nga xam ne ñoo njëkk a topp Serigne Touba. Ñooñee la Serigne bi wax ne gan gi ñëw indaale na seen gërëm. Ma wax ne sëñ Baara ab liggéeyam bu yemoon foofu doy na sëkk. Kon looloo sabab bis bi dellusiwaat ci jumaada saniya. Li tax mu ñëw Mbàkke Kajoor it, Serigne Baara moo sañ ci Sànnoosi, Serigne Touba digal ko mu ñëw sañ ci Mbàkke Kajoor, mu ñëw ñu dalal ko fi. Ba li mujj ci dundam fii la ko def. Ginnaaw bi it bi mu fi jógee, màggal gi doon nañ ko defee ci yeneen i barab ni ko xulafaa yi jiitu doon defee, waaye Serigne Abdoul Aziz bi mu ñëwee moom moo ko indi fii Mbàkke Kajoor, ñu di ko fi dundale, muy barab boo xam ne dafa mel ne dañoo delloo wattu sa ca ndaala. Kon nag loolu defe naa dana mën a doy ci laaj bu njëkk bi. Laaj beneen bu ñaareel bi te yitteel ni nga ko waxee, diggante Serigne Ñaan ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Serigne Ñaan ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara seen diggante, diggante bu xóot la, diggante bu yaatu la, diggante bu baatine la. La ca mën a feeñ nag te mooy zahir si rek lañ mën a wax, waaye baatin bi moo gën a yaatu. Mu mel ne li tax ma wax loolu mooy Serigne Ñaan dafa ànd ak borom Touba, ànd ak moom 25 at. Ci biir 25 at yooyu, ca at mu njëkk ma la ko borom Touba defalee tawféexi mu doon seex. Delluwaat sëriñ bi jox ko ndigalul mu nekk ci alxuraan tey di xettali nit ñi fuñ ko mën a fekk. Mu dellu mbooloo ma tàmbali ko topp ca war ga mu nekkoon, mu jóge fa sanc ndéqi ci dëkku baayu taxam ngir bëgg liggéey bi gën a yaatu. Xam naa loolu dañ koy tënk noonu la ko toppee ba nim sancee daara yi nga xam ne sanc na ko yëpp di ñeenti daara. Jenn ju ca nekk lu ëpp 40 góor yàlla ne fa di ko liggéeyal, mu ànd ak ñoom liggéey boobu yëpp mu di ko jël di ko jébbal borom Touba. Ni nga daara yooyu, ndax xam nga ndéqi la demoon ci dëkku baayu taxam. Bi mu fa jógee jooxaar la sanc, sanc kër Serigne Ñaan, sanc kub-kub, sanc fetto. Daaru Jóob moo ko juróomeel, waaye loolu ci ginnaaw sëñ bi la ko sanc. Ci jamonoy Cheikh Mouhamadou Lamine la sanc Daaru Jóob. Juróomi daara la, waaye ñeenti daara yi ñi ngi doon fonctionné ci jamonoy Serigne Touba, te daara ju ci ne mbooloo ma fa ne yéeme na, mooy mag ñu pësteefu woon àndoon ak moom doon liggéeyal borom Touba. Ba loola dox na ci 25 at. Li sëñ bi ne ci tukkib géej gi lépp mi ngi ci liggéey boobu. Bi sëñ bi ñëwee it dem gànnaar it mi ngi ci liggéey boobu. Bi sëñ bi ñëwaatee it nekk ci yéen Jolof mi ngi ci liggéey boobu. Ba ni sëñ bi delloo njaareem ci la dajeeg Cheikh Mouhamadou Lamine mii ci ëttub Serigne Touba. Cheikh Mouhamadou Lamine sàkku ci Serigne Touba mu boole leen. Boole googu nag booleeg baatin la, ndax ni ko Cheikh Mouhamadou Hafiz waxee rek, sëñ Modou Bara nee na Serigne Bara dafa jëfandikoo kàddu toolu baay bu ne doom sañ na caa fàq mbool. Daan may wax ne ma nag li may yéem ci mbir mi mooy mbool moom day lu sotti bañ mën koo jëfandikoo. Kon loolu nit ñi mën nañ cee jàngatee bu baax ne sëñ ñaan bi muy ànd ak sëñ Bara booba feesoon na del, amoon nay may, amoon nay ngëneel, bari woon na mbooloo, amoon na barke, amoon na lépp. Waaye nag am murit moo dul wàcc. Tey ndigalul borom Touba yëmali mag ñi yëmali wuñ ko woon ak dara. Boo gisee sëriñ ñaan ni mu toppee Cheikh Mouhamadou Lamine, ñu baree bari dañoo defee ne sax xañ na maan, waaye moom kaddu borom Touba ga la ca sàmm. Boole gi leen borom Touba boole ndigal loolee, loola lay sàmm. Looloo tax fi ne kër goo fi dem ci yoonu murit ci seex yi la ñuy dundal ñu di ko dundal, loola la ko sabab mooy kaddu borom Touba ga. Kon kaddu borom Touba moo tax sëñ ñaan dundal digganteem ak sëñ Baara ba jëf ci jëf yu rëy yoo xam ne jëf yooyu jural na ko mbir yu rëy yu bokkut ak lam jëlee ci sëñ Touba dara. Loolee sax ba tax ñu mujj judd sama classe gi te defuñu gëstu fi ne jàpp nañ sëñ ñaan léppam ci sëñ Baara la jooy rek.
Waaye nag ñu xam ne 25 at la ànd ak borom Touba, te lii ma la wax lépp taxawoon na ba noppi. Waaye bi ñu ko booleeg Serigne Bara nag, takk gum takkaatug laxasaayam moo tax loola muuru, moo tax it ñu bari duñu àgg ca loola. Waaye ku gëstu loola ne fàng, ndax liggéeyal borom Touba 25 at duy caaxaan, te it du luy nëbbutu, du luy nax saay. Kon ñu jàngee ci ne Serigne Ñaan ci boppam mooy borom ñaari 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 ngërëm, di borom ñaari garaat, ndax jëlee na garaat ci Serigne Touba ba mu def ko lim doon, waaye it mu liggéeyalaat sëñ Baara ba jëlee ci moom ay yeneen i ngëneel ak tawfeex yoo xam ne loola it ci sëñ Baara la ko jëlee. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamina, njaboot gi it bi mu fi jógee ba léegi loola rek la ñuy dundal. La ko tàmbalee ci Serigne Diop ñaan mi fi njëkk a nekk ab xalifaam, ba ci xulafaa yi ni ñu tegaloo ba agsi ci Serigne Lamp mii tey nekk ab xalifaam, ñuy ñaan mu yàgg fi lool te wér te ànd ak njaboot gi yëpp. Noonee rek ca loola lañ nekk, dara ñoru leen, dara la yitteelu leen lu dul toolub lislaam bi nga xam ne moom mooy lislaam ji suñu borom sant te gërëm ko, wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te wax ne wa man yabtaqi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l-axirati min al xaasirin. Loola mooy lislaam ji nga xam ne moo taxoon Serigne Touba radiallahu taala anhu samp taalam bu leer bii nga xam ne du fay ba mukk. Coono bi mu ci daj it mu daj ko ci, mag ñi àndoon ak moom it loola rek lañ doon saxal di ko dundal. Kon nag ñoom taal boobee di taalub lislaam, yoon woowee ci jëm di yoonu siraatal mustaqim, ca loola la wayjur ya newoon ba agsi ci loxoom, ca loola la nekk. Njaboot gi yëpp it ci loola lañ nekk. Kon nag loolu tawféex la, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon kër Serigne Ñaan dañoo am cër bu rëy ci biir kër Cheikh Mamadou Lamine Bara. Bis bi am nañ ci cër bu rëy a rëy ngir yu baree bari, ngir ndigalul borom Touba la, ngir jamono, ngir kàddug Cheikh Mouhamadou Lamine, ngir li sëñ Ñaan seqoon ak Cheikh Mouhamadou Lamine. Kon nag sëñ Malick, defe naa ne ñaari laaj yi nga ma laajoon loolu la woon. Kon ñoo ngi jégalu lu ci dëng ci noonu la waaw. Histoire Guy Mbind ak kër Serigne Ñaan, lii ma la wax nii feeñ na ca, ndax kër Serigne Ñaan moo magee Guy Mbind 10 at ak lu topp. Kër Serigne Ñaan ñu ngi ko sanc ci jamonoy 1917. Guy Mbind yaakaar naa ne su ma juumul du sori di 28 29 yooyu, ndax bi fi sëñ bi jógee ba ca at ya ca topp la. Kon loolu boo ko seetee 10 at ak nangam la. Waaw, Serigne Ñaan it bi muy sanc kër Serigne Ñaan ci ndigalul borom Touba la ko sance, ndax borom Touba dafa ko ne ñaan na nga ma dem féet Touba féete ma penku, luy jóge ci dëkk bi te jógee penku, luy dugg ci dëkk bi te jógee penku, nga segg ko ba mu leer nga doog ko bàyyi mu dugg ci dëkk bi. Kon ndigal loolu la fa sëñ Ñaan sance. Bi mu fa sance it 11 at wala 12 at ci la Cheikh Mouhamadou Lamine jotee ci ginnaaw borom Touba bi fi borom Touba làqoo sunuy bët, ndigal ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ci sanc foofu noonu. Ca la yónnee nag ci Serigne Ñaan wax ko ne ko damaa am ndigalul sanc barab bii, ma bëggoon nga sancal ma ko te bu mu ëpp weer. Ca la sëñ Ñaan defee pas-pas bu rëy boobee mu def, sempi néegu boppam, digal mbokki taalibe yee ku ko man mu sempim néegam, ña ko ña mënta sempi néeg sempi per, ña mën a wuti xel mën a wuti laa wut ko. Sëriñ Ñaan boole kook teraanga ju rëy, ndax nag yu bari la ko booleel ak i gàtt ngir terale ko ña doon liggéey liggéey ba, ñu liggéey liggéey ba ci benn bis. Loolee moo tax Cheikh Mamadou Lamine ba mu gontee ne day seeti ndigal lim joxe woon ndax bay nañ pàkk ba wala bayuñu ko, bi mu ñëwee mu fekk fa kër gu sotti bañ kees ko. Loola nag pësteef boobee sëñ Baara waxoon na ko ca ne ko jëf nga jëfi malaayika waaye dees na la fay fayug malaayika. Kon nag foofe it lu baree bari xew na fa, xañ na jotaay bi waaye lu baree bari xew na fa, lu baree bari xew na fa, ndax foofu sëñ Baara wax na ko fa waxi baatin, wax na ko ne ko fu ma nekkul yaa ma fa wuutu te da nga daan. Wax na ko fa ne ko bis boobu sax wax nañ ne jiitaloo na ko ak julli ba dik ko ci yu rëy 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 yooyu yëpp, ndax sëñ bi moom da daan dog ngànt. Ñaari julli yi ma gëstu yëpp ne sëñ Baara mos na ko koo digal mu jiite ko, benn bu ci ne ba mu ko ko digalee daa dogoon ngànt, sëñ Baara ne ko daa am lu ma la ciy fàggul. Benn bi it wax nañ ne bi mu ko jiitee ba pare dana ko yëkkatil sa loxo te xam ne bokk nga ca góor yàlla ya. Beneen bi ci des it julli takkusaan la woon, bi mu ca noppee dafa ko ne bis ne ko tey na nga xam ne lépp loo ñaan dana nangu. Waaw, loo yooyu ak yeneen ak yeneen ak yeneen, waaw, yeneen ak yeneen yoo xam ne waxi biir la, rajo bi du ko laaj, waaye moom ko xam sëñ Ñaan xam sëñ Baara xam ne seen mbir lépp moom mbirum biir da caa bari lool. Waaw, kon nag noonu la sanc bi demee, Pastef boobu la ca sëñ Ñaan def, ah yéene jooju it la ci sëñ Baara amoon, nii la ko sëñ Ñaan defee. Waaw, bis bi dañ koy yendoo fanaane ko ci ndigalul sëriñ bi, ni ko sëñ Moustapha joxee noonu it la ko sëñ Lamp feddalee, ndax sëñ Moustapha dafa joxe ndigalul nañ ko dundal ci sunna, ci jàng alquran, jàng xasida, salaatu ala nabi, bernde, boole koog xeeti jaamu yàlla yi luñ ci man. Ndigal loolu it la sëriñ Lamp Diop feddali ci njaboot gi yëpp, ñu fas ko yéene dundalee noonu ànd koog moom incha allahu, yendoo ko fanaane ko ba suba mu xëy yeewi mbooloo mi, ñaanal leen, soññi leen, kenn ku ci nekk it delluwaat ca liggéey ba, delluwaat ca pësteef ba, takkutuwaat te roy ca maam ya, roy ca wayjur ya. Waaw, noonu la ko fas yéene defee incha allahu. Maam ya ak wayjur ya nag liggéey ak pësteef rek moo ne woon ci ñoom. Kon nag yàlla na yàlla mottali lépp, sama borom yàggal ko fi te yàggal fi njaboot gi.
Kon sëriñ bi it ci mi ngi sant bu baax a baax rajo bi te maanaam Jant bi TV ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko, di leen ñaanal ñoom itam. Mi ngi ñaan képp ko mos a dox ba ñëw ci kër gi, dox googee la muy na muy feeñee ci yow mu feeñee nu ko raw ci yéen. Lool nag lu leer la moom. Képp ku mos a dox ba ñëw fii ngir yitte, suñ borom def na ca lu kawe sa njort. Kon nag yéen ñii nga xam ne yéen a yor kër gii di Jant bi TV, yal na leen sëriñ bi dugal ca loolee. Te it sëriñ bi nee na ñaan na ko te rafet na ci njort bu baax. Alhamdulilah.
Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man la Cheikh Thioro Kane, fondation Cheikh Mouhamadou Lamine. Yàlla dogal ñu ne ci bopp bi. Sunu taxawaay fii nag tey ci Mbacke Kajoor, li ko waral mooy bisu Cheikh Mouhamadou Lamine. Fondation bi ñu taxawal ko ngir liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke. Da dëgg la, bi ñu ko taxawalee yàggul, waaye li suñu yitte yëpp mooy liggéey. Ah, ku ne gis na mbale mi jàll, amoon nañ fi ay yitte yu taxawaay yu rëy yu ñu fi indi woon, waaye dañoo ñëwaat tey ngir feeñal suñu liggéey ak suñu yitte ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ñu xëy ànd ak waa fondation bépp indi fi ay berne, lu mel ne ay café di jox nit ñi, waaye segg ay café yu bari di ko wër di ko joxe, seral ay ndox it di ko jox taalibe yi Serigne Bara yi. Loolu nag yitte la joo xam si ay ndaw ñoo ko taxawal, ay soppe, ay taalibe, fas yéene liggéey Serigne Bara rek. Fondation bi rek bi ñu ko sos, ndax ñu ko sos la 5 mai la juddu bii jàll, la 5 mai lañ ko taxawal. Yitte yëpp nag mooy liggéey Serigne Bara. Ubbi nañ suñu porte nag ngir ànd ci képp ku am yéene liggéey Serigne Bara. Non, Serigne fondation Serigne Bara rek la, amul biir même biir kër yi sax guy mbind. Loolu du yitte ji. Yitte ji mooy bisu Sëñ Bara, bis yi nga xam ne Sëñ Bara moo ko tax a jóg, lu ci mel ne màggalu Serigne Bara, lu mel ne Mbacke Kajoor ak yeneen taxawaay yoo xam ne bis Serigne Bara la. Fondation bi nag am na yéene boppam yoo xam si am na yéene naal na ko ngir defar ko Serigne Bara. Waaw, fii ñuy waxee ñu ngi ci 237 membres, yaakaar moom seen toll. Waaw, dafa tas nag moom. Am nañ Touba, am nañ Dakar, mais yaakaar mën nañ am nañ ci àdduna fépp sax. Wax dëgg yàlla ñi ngi gën a nag di woowaat ñëpp rek, di leen wax ne liggéey bi du liggéeyu kenn, liggéeyu Serigne Bara la. Fépp fu waay nekk rek xamal ne ñi ngi lay woo di la wax ne liggéey bi ñi ngi tàllal loxo ñëpp. Liggéeyu Serigne Bara nag bëri ko ci mbarta la, ku jàpp mu dem, ku jàpp mu dem. Ba waa siège mi ngi nekk Touba Guy Mbind. Touba Guy Mbind mooy siège fondation bi, mais nag am nañ yéene am ay représentant fépp rek ci Sénégal, incha allah. Waaw, jërëjëf, ñoo ngi sant bu baax di gërëm waa Jant bi TV, di leen siyaare bu baax a baax, di jox seen wàccuwaay, di wax ne seen liggéey rafet na, macha allah.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen sant bu baax ci seen teewaay tey. Fondation Cheikh Mouhamadou Lamine, comme ni ko sànq ni ko jëwriñ waxee rek, mooy mbooloo kuréel gi nga xam ne moo lëkkale ñëpp nga xam ne am nañ yéene pour liggéey Cheikh Mouhamadou Lamine. Loolu moo tax te boo nee loo xam ne day liggéey rek, jigéen am na si loolu bu nga ne. Loolu moo tax kat ñi nekk sama ginnaaw am na ak ñeneen yoo xam ne tamit loolu moo ñu si dajale pour liggéey Cheikh Mouhamadou Lamine, pour bëgg fondation bi jëm si kanam. Mën naa ne que loolu rek mbaa loolu bokk na si li ëpp loo xam ne que moo tax jigéen ñëpp ñu dajee fi. Waaw, ñun moom lépp, parce que fondation bi amul comme ça nga ni jigéen ñooy def lii rek ba góor ñi ñooy def lii. Liggéey bi ñun ñëpp dañ koy àndandoo, ndax sànq rek boo gisee segg café bi ak yooyu, jigéen ñi ngi si, góor ñi tamit ñoo ngi si. Wàllum séddale bi tamit jigéen ñi ngi si, góor ñi ñoo ngi si. Même si poste yi tamit noonu, yenn poste yi jigéen ñi ngi si, góor ñi ngi si. Mën naa ni ko fondation amul comme genre nga ni lii nii rek jigéen ñi dong lañ ko jagle wala dara, mais lépp rek, lépp loo xam ne liggéey boo xam ne que jigéen war na kaa def rek ba góor mi ngi ko def te jigéen mën ko tamit, jigéen ñi fondation bi dañ siy taxaw di ko def. Waa, tàngaay bi dëgg la, tàngaay na, tàng na, poussière bi tamit noonu, mais liggéey Cheikh Mouhamadou Lamine rek moo ñu ñor. Ñi taxaw fii ñëpp gis nga leen ay jàmbaar lañ. Bu leen defoon, bu leen neexoon ka ñu def comme seen ay morom, ñu defa poussière ak nangam ñu nekk si biir, mais defuñu ko. Ñoom ñëpp dañoo génn, ñun ñëpp ñu àndandoo di liggéey Cheikh Mouhamadou Lamine rek. Tàngaay bi ak poussière bi moom, buñ si nekkee di yëg suñ baa suñ xol rek, daanaka duñ yëgati dara. Fii nag ñi fi taxaw ñëpp ak bëri na ñoo xam ne jóge nañ si ay diwaan yu fasantikoo. Ñenn ñi ñi ngi nekk Mbacke Kajoor, ñi ngi nekk, ñenn ñi ñi ngi nekk Touba, am na ñu nekk Dakar, am jóge nañ moom fépp foo xam ne daal ñun ñëpp taalibe Sëñ Baar lañ. Sëñ Baar bu wootee rek fépp la ñuy jóge daal di ñëw. Fatou Makhtar Mbacke, présidente fondation Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ok, jërëjëf.